Fooyee na lépp, lépp laal na ko. Code de procédure pénale amul tey Sénégal buy dox bu ko xamul tey lépp. Te ku ko xam rek yaa ngi ko xamee ci bu ñu jàpp ab opposant di ko jaarale, di ko dugal fii, di ko génn fii. Beneen bi topp mooy ñoom ñu xam ne ay Sénégalais lañ, ci réew mi lañ dëkk, di yendoog ñun, di fanaanoog ñun, di dem ci dëj, di dem ci ngénte yi. Xam nañ li Sénégalais yi wax, dégg nañ ko. Buñ gëmm seen ni bët, li seen mbéyaate wax, nelawatoo bul gëmm say bët, nelawatuñ, buñ gëmm seen bët yi ci la xew ci réew mi. Ñoom xam nañ ne réew mi, président Ousmane Sonko, ku ko teree bokk ci élection yi, lépp lu am ci réew mi, yow sa responsabilité la. Groupe de 10 personnes, groupe de 10 personnes ñoo bëgg a instrumentaliser justice bi pour éliminer candidature président Sonko, te duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Boobu mooy message bi jëm ci ñi nga xam ne ñooy juge yi. Dofuñu, jinne jàppu leen. Ci réew mi lañ dëkk, dëkk feek ñun, xam li waa réew mi bëgg. Volonté populaire bi kenn mënu ko gëmm, kenn mënu koo ignorer. Ñoom ñëpp xam nañ ko, dañuy tay taylu. Beneen bi ñu ñëw ko jëm ko ci FDS, mooy force de sécurité. Ñoom de, wax dëgg Yàlla, ñoom xanaa ñoom dëkkuñu Sénégal. Peuple bu pacifique comme peuple sénégalais, nga xam ne yow da nga leen di maate sax sa oto daal ñëw jàppale la, yëkkati la. Yéen am leen kersa ci nit ñi. Dóor gi ngeen di rey yi ngeen rey nit ñi, di tirer ay bal, di dóor sénégalais yi, di leen torturer, jaaduwul. Te yéen a ngi ko seq ak peuple boo xam ne peuple bu pacifique ngeen ko seqal, ñoo xam ne bu ngeen sonnee sax ñu may leen ndox ngeen naan. Seen oto yi, chaque jour fu ngeen taxaw, foo taxaw ci mbedd mi, da ngay gis benn FDS taxaw, benn civil moo ko romb yóbbaale ko. Jox leen cër lool. Bu njëkk avant Macky Sall, benn FDS mën naa fekk 1000 sénégalais, bu leen waxee benn benn baal ñu def ko. Léegi bu ngeen demee ba sénégalais di leen xoolee bët, war ngeen a xabaat bu baax a baax a baax ne yéen a ngi jàdd seen yoon. Ma ne ngeen sécuriser sénégalais lañ leen digal, waxuñu leen ngeen di leen rey wala ngeen di leen torturer. Foofu lañ amoon ci lu loolu lañ amoon ci message boo xam danañ ko envoyé FDS. Beneen bi ci des nga xam ne fi laay daanele mooy bi jëm ci kilifa diine yi. Ñun Serigne Bay Jaxate radiyallahu anhu daf ñu mën nañ ne ci daaram lañ yaroo. Dafa jamonoy mbas 1918 bi mbas amee, nit ñi di dee, nit ñi lu nekk ñu dal, lu nekk dal nit ñi. Serigne Touba radiyallahu taala anhu toog na lu yàgg ñaanu ci. Serigne Bay Jaxate dafa bind tey, dafa bind benn xasida, ma ngi suñu bopp yi ba léegi, wax ko Sëñ Touba, Sëñ Touba ñaan. Te Sénégal jamono ji li fi nekk raw na mbas, injustice moo raw mbas. Daf ne woon Sëñ Touba: ndegam gaa yi bay daal xal seet añ, ku xam gaa yi dul bay fu ñu lekk. Kon bu fekkee ne yow Bamba may yi nga yor ñi baax rek ci jot, na ngay def ñu bon. Bu fekkee ñi baaxee amas lëf ci yow, ñi baaxul la ñuy def la ñuy am fi yow mi fi gën, te yaa yor cërub gaa yi baax ak yi bon. Faral jox ma jox ñëpp, jox ñi fi man. Ne ko bu ab sàmm nee cell jur yëpp jee, bu ab sàmm nee cell jur yëpp jee, bu jur yëpp jeexee lu muy sàmm kon? Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf Mansour. Donc discours bi ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, vraiment waxee na xol. Te ñun ñi ñëpp nii, ñëpp xam nañ ne fi mel ni moom koy wax xol lay waxee, ndax injustice bi bëri na, jaay doole bi bëri na, te vraiment lu ñaaw la. Donc bu ñu paree ci Mansour, dañuy jox soxna Fatma Mbodj, honorable député Fatma Mbodj, donc mu wax ci jigéen, ci turu jigéeni Pastef ak jigéenu département bi yëpp. Voilà, mun nañ pousse mu dem mu ñëw ne waaw.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér. Waaye maa ngi yëkkati samay kàddu naan Sénégal, yàlla na nu Yàlla aar, musal nu ci nooteel gi nu nekkee. Sénégal, yàlla na nu Yàlla sàmm ci fitna ji nga xam ne nekkee nañ ko, suñu Borom teggil ñu ko. Te nag dara waralu ko lu dul ab dëkk dëgg bu fa nekkut. Bu fekkee dëgg nekku fa, jàmm mëntam ca dëkk ba. Te suñu dëkk bi gisatuñ fi jàmm. Te ndaxam jàmm ko lal, ndax suñu maam yi jàmm lañ ko sancee, jàmm lañ ko léemoo. May wax Macky Sall, nun jigéen ñi ñu ngi lay woo. Duma wax tey jigéeni Pastef Touba wala jigéeni Pastef national gépp, duma ko wax, dama naan jigéeni Sénégal, ndax mbir mi dépassé na parti, dépassé na coalition, aw askan la. Noo ngi lay woo ci réew mi nga xam ne dañ koo tegoon ci sa loxo.
Ndax Sénégal dañuy dëkk boo xam ne sénégalais yi dëkk bu ñu rafet jikko lañu, ñoo xam ne mosunoo def lu ñaaw. Teraanga li ñu séq ak nit te dañ laa defaloon teraanga 2012, nga tollantiwaat ko ba tey jii, waroo bokk, ndax xam nga ne waroo bokk. Kon nag sénégalais yi nga xam ne ñoo la defaloon teraanga joojee, sénégalais yi taxaw nanu jël seen yaakaar la ci ëpp jubal ci, ndax loolee nag yàgg naa ami firnde, rawatina barki démb ci le 12 mai, muy le président Ousmane Sonko mi nga xamante ne mooy leaderu parti bii di Pastef, te nu bokk ci, te bokk am yaakaar Yàlla, yaakaar ko ci réew mi ne dina ko jubbanti, ndax réew mi fi mu ne dafa ferenku laayootul, waaye dafa yegg suuf, ndax réew moo xam ne amatul loi, justice amatu fa, jël na la ko neex teg ko ci bakkanam, na ko neex la koy doxale, bëgg ne buur éternel, loola amul, Yàlla lekk ko am. Wala ngay tànn ku lay donn, déedéet, ku nar a tànn sa ndono, sa ndono dana ñaaw, wala képp koo xamante ne yéene nga ka lay donn mu ñaaw la, yow sa dee moo nar a ñaaw. Kon nag noo ngi lay yëgal na la tey ak ëllëg, subaa ngoon, nun jigéen ñi tey lañ gën a laxasu, ndax nag Ousmane Sonko ay yaaya ma fi taxaw, kenn ku ne ne maa ko jur, ay jigéen a fi taxaw, kenn ku ne muy sa càmme nga bokk ak moom ndey ak baay, yéene ko jàmm. Te itam nag moo nu indil nag projet boo xamante ne nii tëggee ko noo xamante ne nii am nañ ci yaakaar lool nag ci Sénégal soppeeku, te soppeeku dafa jot ci Sénégal. Li ñëpp bokk, li ñëpp bokk, ñëpp dañ cee war a jot. Njaboot gi gis ci seen bopp, góor ñi, mag ñi gis ci seen bopp, jigéen ñi gis ci seen bopp. Waaye waxuñu réew moo xam ne benn famille wala famille jabar ñoom ñoo ci nekk di def li leen neex ak ña la neex ñuy def li leen neex, te lépp teguñ ko ci yoon, ragaluñ ci Yàlla lu dul seen bakkan kese, te xam ne nguur gënu yor Yàlla moo leen ko abal, te su ko neexee da koy nangu. Liñ mën a wax nag mooy président Ousmane Sonko, incha Allah 2024 mooy sunu candidat, te mooy nag le candidat du peuple Sénégal. Sénégal, président Ousmane Sonko mooy seen candidat, moo nu doy ci réew mi, te incha Allahu rabbi dana ko doon, te danañ ko jàppale, te dana doon le cinquième président de la République du Sénégal, incha Allah. Yàlla rek moo ko mën a xañ, Yàlla moo ko mën a xañ, te suñ borom mi bind jaam ñi di buurub jaam ñi toroxalul jaam ñi. Suñ borom a gën a teral doomu aadama tab jaamam la. Suñ borom moo gën a teral jaam ñi, te ñun ñëpp ay jaam lañ, moo nu bind, moom rek ay buur. Ginnaaw suñ borom mu màgg mu tedd mi nag mooy teral jaam. Macky Sall mënoo noo toroxal, ndax ëppale woonu ci réew mi, sa maam ëppale wunu ci. Kon tey mu neex mu naqari la, Ousmane Sonko dafay bokk, te ku bëgg a bokk dafay bokk ba ci ñi fi teew. Képp koo xamante ne ni yow la réew mi jox dëgg, ëllëg yaa doon le cinquième président de la République du Sénégal, te Ousmane Sonko dina ko doon ci kàttanu Yàlla. Kon jigéen ñëpp takku nañ, taxaw nañ, Ousmane Sonko ca kaw, Ousmane Sonko ca kanam. Yàlla na ko aar, Yàlla na ko sàmm, boole koog ñëpp ñoo xam ne bëgg nañ jàmm ci réew mi, kàttanu Yàlla, daraje yonante bi, barke Cheikh Ahmad Bamba. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, kon boog ni ngeen ko déggee, honorable député. Voilà, donc kon ni ngeen ko déggee, honorable député Fatma Mbodj.